Rafetlu seen ànd ak Seneweb TV ak seneweb.com. Mbokk internet yi, dal leen ak jàmm ci xibaar yi. Ñu dooree ko nag ak Fatou Samba Biaye, di agent bu police bu commissariat bu Mbour bi nga xamante ni dañ ko rek daal di faat jamono ja nga xamante ni ma nga woon ca taliba di amal liggéeyam. Ab oto daal moo jógee fële daal di koy kon sànjaafu dal ci kawam, daal di koy diri mètre yu bari. Ci jamono joojee sax la daal di faatu fa saasa. Kenn ca rek daal di njort ni moom moo ko rek daal di amal boobu lee ñaawteef am diggante samedi beeg dimanche bi di boori 4 heures du matin. Teg nañ ko loxo, moom MB Ndiaye lañ koy rek daal di dàkkantele. Moom nag lañ koy toppee mooy homicide involontaire jëmee ci ab accident bu circulation ak daw, maanaam def ñaawteef ba pare daal di nag naam ay tànkam, waaye tamit dawal ci jamono joo xamante ni dafa rek daal di màndi woon. Li waral nag enquêteurs yi sax daal di teg loxo ca moom, moom moo di rek caméra de surveillance, image ya mu wane dafay rek nduru ni oto ba nga xamante ni moom la ñu décrire ne moo amal bi lee ñaawteef, moom la ñu gis nag topp ko ba fekk ko ca buntu këram ñu amal lu ni mel. Moom moo di élément bu brigade bu recherche. Kon moom mi nga xamante ni moom moo amaloon ñaawteef bu ni mel, jamono ji kon ña nga ca loxoy enquêteur ya. Ñu wax nag ci leneen loo xamante ni grand standing bu Thiès moom moo fay coow, moom moo di MM Diallo mi nga xamante ni dañ ko daal di fekk mu daal di faat baayam bi ko sukk jur, baayam bi ko jur boo ko mu am lu tollu ci 74 at. Ci guddi gi la ko rek daal di fekk daal di koy rendi. Loolu nag ma nga am ci weekend bi nga xamante ni boori minuit jàpp 1 heure du matin. Loolee nag bu ñu daal di sukkandikoo ca xabaar ya fa rek daal di tukkee, dafa xaar daal ba njaboot ga daal di nelaw mu daal di def bi ne ñaawteef ci baayam bi. Waaye nag moo ngi ko fekkoon sax mu tëdd ci ab piliyaan. Ba nga ni nag xamuñu lu waral mu def bi lépp ñaawteef, waaye lañ ca daal di xamle ay mbokkam moom moo di rek moom moomee faat baayam drogué la woon, daanaka dem na ba amatul daal bopp bu fees lool. Yaakaar nañu daal moo tax mu daal di amal lu ni mel. Jamono ji nag ñi nga xamante ni ñoom ñoo di takk der yi ñu ngi koy wër. Ñu wax ci accident bi nga xamante ni am na ci kon route nationale 1 ba ci boore Malem Cëriñ, foofee nag nekk ca département bu Malem Hodar. Foofii nag ñaari nit faatu nañu ci bilép accident ak benn nit boo xamante ni moom moo ci am gaañu gaañu yu metti. Boobule l'accident mi ngi am boor yi 5 heures du matin, nekk ci wàccaay tabaski bi nga xamante ni kon ñi ngi di autorité yi ñu ngi sàkku ci nit ñi nag ñu daal di def ndànk ci anam bi ñuy dawalee ngir mën a moytandiku lu ni mel. Ñu wax ci gendarmerie bi nga xamante ni démantelé na, maanaam teg na ci loxo ci mafia bu mag boo xamante ni dañ doon def ay luubal yi passeport. Loolu nag ma nga amee ci kon aéroport international Blaise Diagne bu Diass. Ñoom ñi nga xamante ni kon ñoom ñoo booloon di amal boobu lépp ñaawteef, ñoom ñëpp teg nañ leen loxo jamono ji nga xamante ni nag ba ñuy rek daal di wéyal enquête ba, bokk na ci kii di Antoine Khouma Diène, Isaac Thomas ak ki nga xamante ni moom moo di contrôleur bu Air Sénégal ba ak policier bii di Samba Diop. Ñoom ñëpp fi mu nekk ni ñoo daan noon liggéey ci di jëlee ay migrants di leen dugal kon ci foofe ci l'avion ya di leen yóbbu ca biti réew. Loolu nag tax nag li nga xamante ni def nañ ko ca liggéey, ñu daal ci jàpp itam ci bokk ci démarcheurs yi mu di ñaari Comorien, Issa Dieng mi nga xamante ni moom moo doon yóbbu kon candidat yi ci AIBD, moom tamit teg nañ ko loxo, ak kii di Bernadette ak ki nga xamante ni moom moo di jëkkëram kii di Beya Guy Beya, moom mi nga xamante ni moom moo doon defar faux document yi, moom moo rek daal di daw. Waaye nag ñoom ñu jot rek daal di jàpp ci réquisitoire lañ leen defal ci lu tollu daal 102 faux passeport teg nañ ko loxo ak juróomi passeport diplomatique, 10 passeport français ak 24 passeport ordinaire yu sénégalais ak 63 passeport malien ak ñaari ordinateur portable ak benn imprimante ak benn machine boo xam te ni moom la ñuy defaree passeport bi. Ñoom ñooñu ñëpp daal la ñu daal di xamle enquêteurs yi moom moo di dañ doon joxe lu toll ci 1000 euros saa suñu bëggee rek daal di jàllale passager yi ci policier boobu nga xamante ni moom moo di Samba Diop lañ ko doon daal di jébbal. Convoyeur bu ne nekk nag mi ngi doon fay lu toll ci 70 000 euros. Ñu wax nag ci li nga xamante ni moom moo di ñaawteef bi nga xamante ni am na, mu di cambriolage bu am ci guddi ka samedi jàpp kon dimanche. Tribunal bu grande instance bu Diourbel mu lañ ko rek daal di amee. Ñi nga xamante ni ñoom ñoo di kon bureau procureur ba Ali Siré Ndiaye ak substitut am boobee di Mamadou Seydou Diawo, ñoom ak secrétaire bu parquet ba ak président bu tribunal bu Pape moom Mouhamadou Diop, ñoom ñëpp la ñu daal di kon Seen bureau ya. Waaye nag lañ fa jot a jël nag moom moo di lu toll ci juróom benn cornet chanvre indien képp lañ ca rek daal di jot a jël, donte nag xaalis amoon na fa. Ñu wax nag tey ci Arafa la ñuy rek daal di màggal lu toll nag ci 70 000 pèlerins, maanaam ujaa ji dem nañu daal di màggal Arafa googu, dem ca montagne bi nga xamante ni foofee la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mujjee wax ak jaam yi, ñu gën ko rek daal di xamee kon Jabal ar Rahma, mu di montagne boobee nga xamante ni ay ngëneel la. Ren ji nag lañ ko rek daal di nemmeekoo, moo di nag décor ba dafa soppeeku ndax coronavirus bi moo waral lu ni mel, ak ñaareelu yoon bi nga xamante ni kon bëri na ci dëkku Afrique, bokk na ci Sénégal, yoo xamante ni bokkuñu ca aji googee ndax Covid 19 bi de. Bokk na nag ci umma islamique bi nga xamante ni nag jëm ne nañu ci kon amal kon li nga xamante ni moom moo di aji googee néew nañu ren ji daal. Coppite ga ñu nemmeeku woon daaw moo am ren, lépp li ko waral nag di Covid 19 bi. Covid 19 bi la ñuy daal di jàll wax ci Sénégal, ñu ngi daal di am tey jii lu toll ci 5000 wala 575 cas yu positif. Ñuy wax nag lu toll ci 62 cas contact la ñu am ak lu toll ci 512 cas communautaire. Loolu nag ñu ciy toftalu lu toll ci 211 nit ñu daal di testé seen yaram, ñu daal di wér ci jàngoro ji. Lu toll ci 33 ñoom ñoo di ay cas grave, lu toll ci juróom-ñaari décès, maanaam nit ñu ñàkk seen àdduna ci Covid, kon ñàkk seen bakkan ci Covid 19 bi juróom-ñaar la tey buñ koy rek daal di wàññi. Ñuy wax ni nag lu toll ci 7921 nit ñoom ña nga ci loxoy docteur ñu leen di faj. Ñu wax ci ki fi doonoon ancienne animatrice, nekk nag actrice ci Maîtresse d'un homme marié, di Racky. Moom nag buñ koy xam si turam bu dëgg moom moo di Esther Ndiaye. Dafa daal di xam ne ni dañ ko testé ci Covid 19, mu daal di positif. Moo waral nag mu daal di génn di daal di xamleek sénégalais yi ne feebar bi mu ngi fi, donte nag moom amul dara lu muy yëg ci yaramam lu koy metti, waaye mu ngi sàkku ci askan wi lii tax ñu mën a fàggandiku ci coronavirus bi, ñu rek daal di koy topp balaa kon bi lépp rek kon feebar di gën a law. Ñu wax ci coronavirus boobee nga xam ni dal na keneen, mooy ki bokkoon ci créateur groupe bu musique entier boobee di Kassav, Jacob Desvarieux. Moom moo am 65 at. La ñu wax ni fi mu nekk nii mi ngi ci état bu grave, donte sax ñu ngi wax ni tane na jamono ji, ginnaaw rumeur yoo xamante ni jot nañ ko ci week-end bi, mu di nag moom dafa daal di faatu. Ñii di kon Los Production ak Kassav Management ñoo daal di def publication ci dimanche gi di daal di xamle ni kon moomee faatuwul. Ña ngi ko defee ca rajo RSI ak bu première. Loole nag ñu ngi ci rek daal di def boobule confirmation bi nag ginnaaw bi ne testé nañ ko, moom Jacob moomee mu daal di positif. Dañ ko sax nag daal di placé ci coma artificiel ca hôpital Pointe à Titre ngir rek kon gën a mën a ñoŋal wér-gi-yaramam. Ñu wax nag ci artiste danois bi nga xamante ni moom moo fi amaloon caricature Seydina Mouhamed Ba ci ay dessin ba mu daal di juróon kon merup jullit ñu bëri ci Afrique, muy wuyoo ci turu Kurt Westergaard. Moom nag moo daal di génn àdduna tey jii ba muy am lu toll ci 86 at. Ña ko xamle moom moo di famille wam ñoo ko fësal kon ci média danois yi. Ñuy wax ne nag moom ma nga daal di faatu ci ab kon nelaw bu yàgg boo xamante ni def na ko ginnaaw ab feebar bu ko tëraloon ab diir a ngi nii. Ñoom nag lañ ca rek daal di teg ne moom ci niki mel daal la daal di faatoo. Waaye nag bu ñuy daal di xool moom Westergaard moomee bokkoon na ci nag la ko taxa célèbre, mu di 12 dessin yi nga xamante ni publier woon na ko ci 30 septembre atum 2015, jaarale ko ci quotidien conservateur danois boobule di Jyllands-Posten, ñu daal di koy titré woon Visage de Muhammad. Ñu wax ci li nga xamante ni moom moo di tàggat yaram ak combat bi nga xamante ni ñu ngi koy wàcc diggante Balla Gaye 2 ak kii di Bombardier, ñu koy namm ci 31 ci weeru juillet bi ñu rek daal di dëgmal. Dinañ ko daal di nag defee ci yeneen anam ndax ay coppite yu yees lañ ca rek daal di annoncé ak troisième vague bu Covid 19 bi de. Promoteur bi di Gaston Mbengue nag la mu daal di xam ne moo di dinañ ko def ci respect mesure barrières yi. Bu ñu sukkandikoo ci doomam bi di Makane Mbengue, port masque bi maanaam.
Sol masque bi dafay obligatoire ci bépp kon mbër ak animateur yi nga xamante ni dañoo bëgg a ñëw ci stade ba. Waaye tamit bu nu daal di waxee ba tey ci matuwaay yooyee, lu jëm ci gel yeeg lu jëm ci distanciation sociale bi itam duñ ko daal di bàyyi ginnaaw. Supporters yi nag kenn du ci takkaloog moroomam, dinañ leen rek daal di écarter, ku ci nekk daal nga sori sa moroom. Loolee nag daal di indi coppite boo xamante ni day njott rek ne bu nu moywul lépp combat dinañ ko amalee ci huis clos. Mbokk yi, li leen am indiloon ci xibaar ci Seneweb TV ak seneweb.com. Jaa ngeen jëf.